Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñi ngi dellusiwaat ci émission boo xam ne nii yàgg ngeen ko teewlu te Serigne Khalil Mbacké daan ko présenté, mooy Fi ma jaar. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Khalil, mu war a dalal nag ay jàngkat, muy waa kër Serigne Cheikh Fall Xataaba ci njiitul Serigne Thierno Dieng. Serigne Thierno Dieng teew na fi, moom la Serigne Khalil tey jii nar a dalal ci émission bi di Fi ma jaar, ngir ñu xam ay jaar-jaaram. Waaye tam bokk na ci Serigne Amdi Fall, di doomi Serigne Cheikh Fall Xataaba. Serigne Cheikh Fall Xataaba, képp kuy déglum njàng rek xam nga turam. Ànd ci ak Serigne Bàcci Ndiaye, ànd ci ak Serigne Ndiaga Ba. Kon muy ñeent ñooñu: Serigne Thierno Dieng, Serigne Amdi Fall, Serigne Bàcci Ndiaye ak Serigne Ndiaga Ba. Ñoom ñeefu ñoo fi teew fii ci ëttub Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Moustapha Absa, comme ni ngeen ko yàggee teewlu ci émission boobu nga xam ne mooy Fi ma jaar. Mu fas yéene dalal Serigne Thierno Dieng, mu ñëw nag ànd ak ay xaritam, ñu ñëw fi ñuy ay jàngkat yoo xam ne nii képp ku ci yëkkati rek nga ne sa morom moo yëkkati, te kookee saa yu yëkkatee nga ne Serigne Cheikh Fall Xataaba moo yëkkati. Kon loolu moo tax Serigne Khalil am ci ñoom cofeel googu ba woo leen fii ngir bëgg seeni jeexit des fi ba faw, xale yi di ci mën a roy ba faw. Loolu mooy sabab bi. Kon xam naa ne dañuy bala ñuy jox Serigne Khalil mu dem ci Serigne ci waxtaan wi ak Serigne Thierno Dieng, dañuy jox Serigne Amdi Fall rek mu barkeelu ci am njàng, ñu doog a jàll ci ñeneen ñi incha allah.
Salli wa sallim
alal mukallaf
wa door ya زل وزال
على المكلف
ودور يا على رسول
بالأصول
لنا لزول زال دواما
سلامة
وقر غلاما يا ذا الإرادة
يا ذا الإفادة
غلظ
بيتنا
غنى دا
دا
طيب يا ذا الوجود وجعل وجود ولد قبل بدادا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di Am mbégte di ànd ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon démb di jàng fii ci Touba, di waa kër sëñ Cheikh Fall Xattaaba, ni ko sëriñ Mamadou Lamine Touré waxee léegi, ñuy ñoo xam ne ñu yàgg ci njàngum xasaayid la. Njàngum xasaayid nag di lu am solo loo xam ne jamono bu nekk dafa mat di dekkal ak di fàttali, rawatina daaj yi nga xam ne dañ ko daan daajal mag ñi, doomi sëñ Touba yi ak waa kër sëñ Touba yi. Loolu lu mat di fàttali xale yi la, ñu di ko xam. Te jàng xasaayid ni ko sëñ Saliou daan nettalee, ne sëñ Touba ko daan wax ne xasida day mel ni ñu ko doon misaal ci njanaaw, ñi koy jàng yëkkati ñooy donq yi. Kon loolu ñu am doole lañ ci mbir mi. Loolu doy na am solo. Jàng yëkkati mooy sëñ Tuubaa ci boppam dafa amoon ay jàngkatam. Sëñ Ibra Buubu Faal mooy moom moo ko naa ñu ko ci mag bariwul, sëñ Mayib Guèye ak ñu mel noonu. Bi mu fi jógee itam mu wàcc ci njaboot gi, doom yi kenn ku nekk da nga amoon sa jàngkat bopp. Sëñ Basiiru amoon na jàngkat, sëñ Alaaji Siise, sëñ Saaliw mi daaraam yi foo ci demoon am na ay jàngkat, sëñ Fàllu amoon na jàngkat, sëñ Aliou Fall, sëñ Abdou Lahat amoon na ñuy jàng ci këram, sëñ Soy bu noonu koo tudd ci njaboot gi rek ak yeneen kër yi ci des yëpp. Boo demee Daaru Muxti am na fa ay ak kuréel bu fa nekk boo xam ne ba léegi ña nga kër sëñ Masamba noonu. Foo dem rek am na ñoo xam ne ay jàngkat la ñoo xam ne ñoo jàngkati kër googu. Kon loolu li muy wund mooy jàng xasaayit yëkkati, loolu moog yoon wi ñoo ànd sosu. Moo tax na kon loolu jamono bu nekk war nañ koy fonk te di ko jëmmal, te di ko ñi ci yëngu itam ñu di leen jëmmal, di leen génne bañ di leen xam, te xam ne ñu am doole ci yoon wi lañ. Ndax sëñ bi ñuy wax ne am na ko mas di jàng yëkkati xasida moom yàgg mu ne nañ ko yëkkati, maanaam nañ ko tungoom te mu jëm kaw. Ñu yëkkati ko mu aaji téye ko tungoom ko muy jàng ba xasida gi jeex. Mu ne kuy jàng xasida noonu lañ ko war a def. Am na booy mas di jàng yëkkati, sëñ bi ne ba magasin sàngam la fa ne ci ay bagage lépp nañ ko jël jox ko. Ñu génne di génne di génne, mu fekk lu bare ci ne woon. Ba magasin bi jeex mu ne nañ dajj magasin bi jox ko. Loolu kon njàngum xasida rek moo ko mën a may nit. Sëñ Ibra Buubu Faal moomu doomam ji ñuy wax sëñ Mbàkke Faal nettali na ma ne moom baayam sëñ Ibra Buubu nee na ko jàngal na sëñ Tuubaa bam jox ko ñamu àjjana. Loolu kon mën naa àggale murit bu fu ne, waaye mën naa may murit lu ne. Kon nag loolu moo tax ñu am mbégte ci ànd ak mag ñi, rawatina sëñ Thierno Dieng, ndax njàng mi ngeen di dégg muy feeñ ci kii bi moom moo ko jàng, muy ab jës bu boo xam ne njàngum moo xam ne moom itam bu neex la. Ñu bari ci jàngkat yi ñu ngi koy roy, te fekk moom ci moom la jóge. Defe naa moom itam ci sëñ Cheikh Fall Xattaaba xam naa la koy jëlee wala sëñ Matar Mbay, waaye ala kulli haal lii moom am njàngam la. Moo tax kon ñu amoon mbégte am jotaay ak moom sëñ Thierno. Bu ko defee defe naa yow ci ñi daan jàngal sëñ ñi daan ànd ak sëñ Cheikh Fall Xattaaba di jàng ci nga bokk. Ñu bëggoon a xam yow kañ nga tàmbalee jàng ak sëñ Cheikh Fall moomu, nu ngeen nekke woon daal ci tënk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ni mbokki jullit yëpp di nuyu mbokk taalibe bi yëpp, di la sant yow sëñ Xalil Mbàkke mi di sunu sëriñ ci fépp Daaru Muuti ga nga dëkk, maag yow noo fa bokk dëkk. Man kër sëñ ay dara falaa dëkk, falaa doon tërbiye woo boole ko njàngum xasida mi. Bi ma wàccee ci daara ji laa door a am kër fii ci Touba. Waaye jàng xasida moom baa ko tàmbalee xaw naa yàgg, ndax maanaam dama àndoon ak sama mag ju ñuy wax Daam Jeng ak Mor Jeng, kii noo bokk ndey kii noo bokk baay, ma di leen tàmbaleel am njàng ba xam naa ba nga xam ne xaw naa mën a jàng. Ba atum 1964 lañ ma njëkk a sant ay jàng.
Yoo xam ne yii ànduma ak sama mag yooyee ca nawet booba la seexloo nelaw. Booba ba nawete Tuubaa booba ba jóge fa laa ñëw àndi seeg Alaaji Maxtaar Mbay, muy ànd ak man di dem kër Cheikh Fall Xataaba, ndax Maxtaar moo cosaanoo kër Cheikh ci wàllum njàng am njàngum yëkkati dañuy awante ñu di ko aw. Maxtaar moo sosoo foofa ci Cheikh Fall. Nun gone yi ñëpp nu ñëw di ànd ak Maxtaar, muy ànd ak ñun di dem ci kër Cheikh Fall ba lépp di leen, maanaam kër Cheikh Fall di kër Maxtaar. Ba nga xam ne kii nga xam ne moo doon jàng léegi mën a roy Cheikh Fall lool, bu demee ci Maxtaar yi noonu rek lay mel. Mboolem ñii nga gis man mii ak am di Fall meeg bàcc ñaay meeg njaga ba ci sëñ Dongre moom mi nga doon tudd léegi, ñun ñëpp danañu tudde gone Cheikh Fall, waaye Maxtaar nu yóbbu ci Cheikh Fall.
Day màggee moom.
Waaw, ay gone, waaye Maxtaar moo nu yóbbu ci Cheikh Fall. Man kon ba ma tàmbalee jàng xaw naa yàgg, waaye nag dafa am loo xam ne lii moom daa ko doon jël si ci Maxtaar, ndax booba jàngkat yi jëkkoon yooyee moom yàlla mu yàlla jégal ñoo ay taxuraankat daanaka ñoo yemoon. Maanaam musuñu am soxla ci buñ demee ci dëkk fa gën a baax ñu jéem a xamanteeg moom, daanaka duñ ko def. Ñoo jàngkat yoon ca àll ba bokk yi dëkkoon ca àll ba daanañ tase ci dëkk, jàngkat ak jàngkat sàngam am ci ku takk morom ja. Loolu taxuraankat yi ak mbëri làmb yi ñoo ko daan def. Waaye nag loola jàngkat yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Touba, nga xam ne sëñ Cheikh Fall Xattaab moom mi jàngal na sëñ Touba lu yàgg, jàngal na sëñ Touba lu yàgg, sëñ Touba door fee bàyyi ko. Nee na ma ci gémmiñam, sëñ Cheikh Fall lay wax, nee na ma ci gémmiñam ba mu fi bàyyi ba fi sëñ moo sëñ bi jógee, nee na sëñ Modou Moustapha ne fi, nee na ba mu demee ba am lu mat 2 at wala 3, nee sëñ Modou Moustapha ne man de lu ne am naa ko ba mu des lenn képp. Nee na añ ñenn ca mag ñe ne ko lu mu ne la ab jàngkat, ñu ne ko xanaa xamoo Cheikh Fall? Mu ne ah kay, ñu ne ko daana jàngal sëñ bi de, jàngal na ko lu yàgg de. Nee na mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ne ti ngaa jàng, ma ne ko awoo. Nee na mu ne taxawal foofu jàngal ma xasida sàngam, man maa fàtte turu xasida waaye moom ci tur wa lay jaar. Nee na ma taxaw foofee tari ko. Nee na mu ne ma demal demal noppalu. Nee na ba dem ma dem ba ëllëg mu woowaat ma, ne ma demal fee jàngaatal ma fa xasida sàngam. Nee na ma defaat ko noonu. Nee na ci la ma defee ab jàngkat, waaye booba dawul ne awoon ko aw konte. Waaye muy dem ba mu yàgg nag mu ànd ak moom ci tukki, mu waay bi nii ko di Fall mii doon jàngee, Cheikh Fall ko njëkk a def, ñu di ko aw. Waaw, ci Cheikh Fall la tàmbalee, waaye ba jàngkat yëpp comme noo nee noo res mi la res lañ daan def ak groupe rek, waaye jàng yëkkati benn kenn wax mbooloo awu ko, ci Cheikh Fall la tàmbalee ba jàngkat bu ci jëriñu bu ne moom nga ci war a gërëm. Léegi nag Maxtaar itam noonu ànd de ko ne ko ci daara sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan, moom bam bañ ko jëlee foofu indeen ci daara ju nekk fii ci Touba, yàlla dogal muy dem ci Cheikh Fall moom it ba Cheikh Fall dugal ko ci boppam ñi ànd ba nga xam ne yàlla dogal na bi fi Cheikh Fall jógee la Cheikh Fall bàyyi woon gannaaw, Maxtaar a ko yor, Maxtaar a ko yor. Bañ demee dem di ànd ak Maxtaar ba demee ba nga xamante ne Maxtaar ñaaw na njort ci boppam ne kat maanaam ak dundu di wii rek, woo na gaa yi am di Fall mii, booba man nekkuma fa, waaye am di Fall mii ak ña fa nekk, nee na leen boo fi jógee Thierno Dieng mii ne na ci seen kanam, yow am di Fall mii nga topp ci, sëñ Dangure mi topp ci. Booba sëñ bàcc mi yàlla dogal na daan ne bitim réew, waaye koy te njiit yi lay bokk. Ngeen bu ko dee ngeen wéyal lii mu daan def, ñun ñëpp nu bokk ci ne. Fi mu ne mat ëpp nañ fa 20 ñoo xam ne ku ci yëkkati, koo ci dégg mu yëkkati fi barab nga ne Maxtaar nga noonee wala Cheikh Fall nga noonee.
Waaw, yéen a ngi jàng ba léegi kon.
Waaw, ñëpp ñu ngi jàng léegi, ñu ngi jàng ba léegi. Bii nga xamante ne man dem naa ba nga xam ne am naa tëli jàng it, am di Fall mi moo jiitu fi kanam jàngkat ci suñ kanam, maanaam moo jiitu fi kanam nga xam ne daal kon mooy jàngkat bu mag bi ci maanaam. Waaye nag fu ci waay jëm rek ñun ñëpp ñu ànd ak moom. Am di Fall ak Bàcc Njaay ak Thierno Dieng ñëpp ay ànd ak Njaga ba mi. Boo lëggee bu keneen amee ay jàng ñëpp ànd ak moom.
Jàngale ko jàng yooyee. Lii ma ciy bëgg a dolli nag mooy lii moom waxtaan yi may waxtaan yi mi képp yaa ko mën a am, waaye mboolem borom rajo yii kenn ku ne nee na ma dama la bëgg dalal, nanguwuma.
Waaw, ah loolu kay moom.
Waaw, ndax dama mënta wax ci rajo, waaye nag yow da ngay yow sab sëriñ di sama lépp. Te Xaadim me ba matale wax sëñ Xaadim nee na sa jëmm ji rek la bëgg a gis. Boobaa léegi mat na 3 at ba ëpp na ko sax ba wutul. Kon nag bu ma ñëwee fi yow teew fi sa kanam, loo ma sant dinaa ko def, ndax maam Thierno sëñ dara mi rek laa lay xoole. Waaw, maa ngi sant bu baax, jërëjëf. Waaw.
Léegi daaj bi daaju jës bi maanaam ci fu mu jógee nii moom mën nga ma leeral fu mu jógee?
Waaw, daajub gis bi moom Moxtaar ko njëkk a def. Moustapha Guèye mii jaay téere la ko Moxtaar doon defal, moo ko doon defloo Moxtaar fa Dakar. Am di fal mi képp ko fekk ci ñun ñëpp booba, moom képp ko fekk, waaye ñun ñëpp fekki woon ko. Ban fa jógee nag ma dégg ko ci band di ko ca roy ba Yàlla dogal nu xam far am ca as wuute. Am na ñu bari nee na leen moom Moxtaar ci boppam nee na di ci man mi ci man la ko ci am na roy, waaye dem na ba mujj na moom ko mujj dàq. Waaw, ndax dafa ku ñàkk kañaan la. Lu nit am, lu nit am lu ne añaane wu la ko, yéene la ko. Xam nga loolu mënoon na ko bañ a wax. Nee naa dem naa ba dee ba toog na ma ak nit, mu ne ko maanaam Thierno mii day ab awkat la, waaye dana dem ba ma dégg ci moom dara di ko roy, di ko roy ci moom ba noppi moom wala ba di ko royaat ci man, te fekk man ci moom laa ko jële woon. Xam nga loolu lépp ku ñàkk ñaan rek koy wax. Waaw, gis bu bii moom nii la dee Moxtaar ku jëkk a def moom.
Moom wax na fu mu ko jëlee.
Moom nag waxuma fu mu ko jëlee moom.
Waaw.
Waaw, waaye man ci moom laa ko jëlee. Waaw.
Ma ne ko waxtu wi tembe la ko daaj moom ci kër Moussa Ndakaaru ci défoncé. Waaw, Moussa gi ne ko tey daal mënoo ñàkk a jàng. Mu ne ko nag mënumaa jàng ndax ànduma ak kenn. Mu ne ko nag noo mën a def daal da nga ma defal bànn. Kon daal ne ko jës boo nga fi nga jàngal ma jës bu. Waaw, mu daal di tàmbali jës bu nag. Sonn ci lool nag. Waaw, ndax booba koor daa woor te xaw naa doy waar daal. Waaw.
Band boobu mi ngi fi mi ngi.
Band ba de man yaakaar naa am naa ko ba tey. Waaw, am naa ko, mi ngi bi nga xam ne mooy original bu mu daaje foofu. Waaw, boobu moom am naa ko.
Waaw, maanaam li ma ci dolli mu gis bu biir am na nee na nu ko Moxtaar jëkkoon a jànge, ñu di ko aw.
La leeralal waaw.
Boobu it yaakaar naa ne dangeen ko faral di dégg.
Siddiqu ol mo kabaro solay baten mo waqaro aniso ol mo sabaro fil xaari badal alama
المقابر سؤيبة المواغر
aniso ol
مزابر بالغالب دلالمه
alam dulil aqil mubin man kawna o liya yebin alal kitabil mustabin ma ajami inama.
دخول مقابر سؤيبة المواغر أنزو مزابر بالغالب دلالمه.
Barke Borom Tuuba. Waaw, xam naa liñ ci dolli fi rek mooy gannaaw ba lu nuyoo di siyaare tey ñaan saw fan gudd, suñu fan gudd nun ñii nga xam ne noo la fekk si. Noo ngi ñaan ci barkeb xasida yi, barkeb Yàlla matu maraaxib, barkeb sa mbokk moomee nga xam ne moo sosun ci Sëñ Tuuba rëkk téye fi nit ñi ba sëñ bi ñëw dellu si. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko dogal na man mii nga xam ne bi may ñëw ci kër sëñ Maxtaar di defe naa ne kii ak ñaar ñeent daal xam naa ñoom ma fay mag. Yàlla dogal nag ma gis sëñ Maxtaar bëgg ko mbëggeel goo xam ne moom ma ca sa bopp. Egg naa ci di doxee noo xam ne boo ma séenee may dox képp da ngay defe ne mooma ci mbëggeel. Yàlla dogal bi may door a ñëw ci moom nag baat bi gàntu lool ba kiimaane.
Waaye nuy dem di dem nag ba mujj mu di ma jàngaloo ak di ma yebal fi barab. Loolu rek laa ci doon dolli di ñaan suñu borom defal la tawféex te defal na ko. Sëñ Thierno mi doon wax itam, maanaam man am naa ci lu ma yéem loo xam ne kii am na ko ci, kii am na ko ci. Xam naa ne daa nekk ci biir këru Daaru Muuti, waaye li mu wax nii ñu xam ko gëj na ko def. Barke borom Tuubaa.
Comme ni ko sëñ Bàcc wax, sëñ Thierno wax, sëñ Amdi Fall wax ko rek, dama daanaka ñi ci mujj ñëw ci kër gi ci laa bokk, ndax man maa fa ñëw 76 laa fa ñëw, laa commencé ànd ak sëñ Maxtaar. Baye Cheikh Fall fekk naa ko, def naa 2 at laa fa am moom mu wàcc. Waaye nag Yàlla def na moom laa jëkk jëkk àndal génn, ndax bi ma ñëwee fekk sëñ Maxtaar ci ay programme, xam nga li wax ci jànkat bu bees rek, bu gone ba ndaw. Sëñ Thierno mi laa jëkk àndal mook sëñ Bàcc mi, nu ànd ak Baye Cheikh ab tournée. Ci laa ànd ak Bàcc ak sëñ Thierno mi ci ab tournée. Defe naa du dem jéemul, jóge fa fekk sëñ Maxtaar war keere def fa Daru Kanji, dem Cilmaxa Njaaréem, astafurlah, ci la jóge ñibbisi. Cool moom laa fa laa ci sëñ Cheikh Fall Xattaaba daal ci laa jëkk nekk ci gannaaw ci guddi moom. Waaye gannaaw ma nekk ci kër sëñ Maxtaar Mbay, ànd ak moom di ànd ak moom ba Yàlla def wàccub liggéey seen sëñ Cheikh suñ kilifa.
Ak ba nga nekk foofu daa nga fa jàng yëkkati.
Waaw, man bi ma daataan dem ci daara ji fekk na ma yëkkati, ndax loolu yi ma lay wax ne sant nañ may jàng, booba demaguma ci daara ji, teg naa ci 2 at door dem ci daara ji. Yàlla maanaam ba may dem ci daara ji fekk na may jàng foofee ci daaru. Boo demee mu ci koor gi dëkk kër goo fa dem, buñ naa fi laa ba noppi da nga fa dégg njàngum xasida ñu yëkkati ko fa. Yaakaar naa ne bari na ci kër yi ko fay def. Maa ko njëkk njëkk def ci kër Sëñ Dara 1966, maanaam mooy koor gaa fa jëkk jëkk fekke. Bañ naa fi laa ba noppi ma woo dong sama morom bi dong ma yëkkati ñëw ñu awuma daru gépp dañ ne kër Sëñ Dara am na gan, ndax loolu mësi ko faa dégg. Loola bu fii nu toll ña ma nga sax na fa. Daru kër yi ca desit am na ci kër yoo xam ne ña ngi ko cay roy. Loolu Yàlla dogal na. Maxtaar Mbay ànd na ma ak moom, bi ma tàmbalee ànd ak moom ak bi mu fi jógee 50 at yi topp na. Te mën na maa man na nee na li ma la ne daa am lu mu doon wut si ci moom, muy ak taalibe, ab yar ak i teggin ak taalibe ku dugg ci gu ma dugal ci biir njàng mi, moom laa wut si ci moom, ak ku yaatu ak ku tabe ak ku ma gis def leen ni saa bopp. Moom laa doon, ndax dafa moom laa doon wut ci Maxtaar, ndax Maxtaar ku ko xam loolu rek nga xam ci moom. Ñun ñëpp nag kenn ku ci ne ba nga fi ñëw, bu fekkee indaale woon nga fa jeneen jikko jur doon it, jooju jikko moom dindi na ko moom set wecc, te saxal te fab jikkoy boppam def ko ci yow. Maanaam wax na ne képp koo xam ne kii jóge nga fi barab ñëw fii fi man mii, waxuma la am fi weer, waxuma la am fi 2 weer, waaye am fi ñetti fan yoo xam ne noo bokk fu bokk fu yandu, bokk fu nuy fanaan. Boo fa jógee, boo fa defee lu ñu lay xebate, feneen nga ko jële, waaye jële woo ko fi ci man, jële woo ko ci kër gi. Ba may ñëw fi moom nag, loolu laa doon wut si ci moom, waaye bu fekk na booba mën na maa téye guddi ay yoon, mën na maa téye guddi bu baax a baax. Waaye nag bi may ñëwee ci moom it lii rek laa jëlee ci moom. Ba tax na bi ma ñëwee fi moom it tam xam ne lii moo lii may wuti fi moom fekk mën naa ko door fee ñëw, daf ma daal di téye bu dëgër dëgër dëgër, daal di ma teg def ci boppam, fas yéene fa mu taxaw ci àdduna fu ñu foo xam ne ay jàng fay la fay defi, bëgg na bu geesoo gis ma ci gannaaw. Loolu wóor nañu ñëpp. Ba nga xam ne fekkoon naa fa ab groupe, ñooñu dem bàyyi ma fa, ma ne fa ñu beneen groupe fekk ma fa dem bàyyi ma fa, ba ñii fi mujj a nekk nu bokk fa nekk ba Maxtaar dem bàyyi nu fi. Yàlla dogal na loolu. Waaw, ba nga xam ne moom ko xam Cheikh mën naa ne daal Sénégal gii ku ci xam Cheikh Fall xam ci Maxtaar xam nga Thierno Dieng, mbaa boo xamut jëmm ji turóom dégg nga ko. Waaw, dem naa ba mën a jàng door a ñëw ci Maxtaar, waaye nag jëleyaat naa ci moom leneen, ndax ñeme coono bi ak man, ndax am na jamono yoo xam ne dem naa ba defee ne damay jàng ba dee rek, ndax bi fi ñëwagut bu bàyyi bu Maxtaar masaan ami jàng, bàyyi Cheikh ami jàng, bu neexee bàyyi Cheikh day wax Maxtaar doo dem ci jàng ya, Maxtaar bàyyi ay jàngam. Dégg nga, bu.
Maxtaar amuti jàng te Baye Cheikh di jàng it da koy woo mu dem ànd ak moom. Bi nga fa ñëwee nag ba Yàlla dogal Maxtaar yóbbu yebal ma fa moo ànd ak moom genn guddi, mu tàmm mu jaam mu tàmbali loo ma tàmbali lam bëgg ma man ko. Daf ma moom Baye Cheikh ci boppam daf ma daa téyel boppam. Léegi bu Maxtaar amee jàng, Baye Cheikh amee jàng, mu bàyyi Maxtaar ànd ak Baye Cheikh. Bu Baye Cheikh amuti jàng te Maxtaar amee jàng, ma ànd ak Maxtaar. Dégg nga, ñoom ñaar ñëpp bu ñu amee jàng ma ànd ak Baye Cheikh bàyyi Maxtaar, nga xam ne nopp moom du ma ko def. Moo tax ma defoon ne damay jàng ba dee rek ma ne waaye nag dégg naa mag ñi naan xantar bu demee ci war a wàcc. Ah waaye Yàlla dimbali ma ba de faatooguma ci ba léegi. Waaw, ba fii ne xam naa ne mënu ma yëkkati ca ko, waaye nag Yàlla jox na ma saw làmmiñ, mën naa tudd xasida yi, saay bët ngi koy gis, mu yore téere bi mën a jàng. Maa ngi koy sant Yàlla, ndax nit bu fekkente ne dem na ba am 70 at ak nangam, bu demee ba tëlee jàng yi duutu ko naqari, te 50 at yi wala lu ko ëpp jàng na ko njàngin woo xam ne ñëpp xam nañ ko bu wér a wér, bu demee ba tëlee yëkkati it duutu ko naqari. Waaw, ba moom moo tax maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi sant bu baax a baax di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Noo ngi ñaan daal ci barke Sëñ Tuubaa, loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Mos na maa dégg sëñ Baara Diané ne fekk man sëñ Baara Diané moom maa ko ñaanal ñaan gu mel noonu nii. Yàlla dogal moom it bu dem fa sëñ Saliou sa maam. Nee na ba ma ñaanale bay bëgg a dem daa ko ne damaa wal ba dikko nekk sëñ Saliou, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko lépp loo bëgg ci sëñ Tuubaa Yàlla na ko am, lépp lu sëñ Tuubaa bëgg ci yow Yàlla na ko. Mu ne ko amiin, googu ñaan te tey laa ko jëkk a dégg. Waaye yow mi itam noo ngi lay ñaanal lépp loo bëgg ci sëriñ bi Yàlla na ko am, lépp lu sëriñ bi bëgg ci yow Yàlla na ko am ci barke borom Tuubaa, barke borom Daaru Muxti. Jërëjëf.
Da nga wax ne 1964 nga ñëw ci Baye Thierno, nga ñëw ci sëñ 1964 nga ñëw ci Baye Makhtar Mbaye 1965. Kon mel na ne am na groupe boo xam ne kon xëy na ñoom ñoo njëkkoon di ànd ak sëñ Makhtar Mbaye. Waaw, ndax groupe boobu ñooñu ndax am na ñu fa des ba léegi.
Bi fi ñëw man ci kër Makhtar, maa ngi fekkoon ku ñuy wax Dame Fallo ak Mbacke Paye ak Ibrahima Samb mii daan ànd ak sëñ Moustapha Gaye, ku ñuy wax El Hadj Makhtar Seck, Moustapha Niass de Barga la dëkkoon, Thierno Fall talibu sëñ Subayro, dégg nga, Moussa Sey Bay laa la dëkkoon, dégg nga, ak ku ñuy wax Dan Diagne. Ñooñee ñu bare bari fekk naan fi, waaye am na ci ñu fi jóge, waaye am na ci ñu fi des ba tey, ndax Makhtar Seck ngi fi, Dame Lo ngi fi, Ibra Samba ngi fi, Moustapha Niass ngi fi, ak ñeneen ñi nga xam ne maanaam moo fàtte naa seen, mënuma tudd seen tur fi mu ne. Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg am na ci ñoo xam ne bañ jógee di ànd ak jàngkat ba aw rek leen tax a jóg, man aw rek moo tax ñu dem fa. Am na ci ñoo xam ne bëgg mën a tax mën a jàng moo tax ñu dem. Am na ci ñoo xam ne ñu nag moo rumbul ba bi rek leen yóbbu. Loolee nag moo daan tax ku ci dem fi barab, ku fa dikk ku fa dem, la nga fa bëgg boo ko fa amut da ngay dem, te waaye bu demee kenn remplacé ko. Waaw, mi ngi mel ne daari tërbiye rek, daari tërbiye rek, ku wàcc sa morom wutu la rek. Noonu la groupe bi jàngkat yëpp noonu la mel nag, la tàmbali Cheikh Fall ba ci nun ñii ba ci gone yi ci sunu kanam, ku dem rek sa morom wutu la. Waaw, maanaam man nag maanaam am na sax loo xam ne moom bëgguma ci woon a àgg sax moom, waaye bi nga xamante ne Maxtaar boole na ma ak sëñ Cheikh Fall, may dem ci sëñ Cheikh ànd ak sëñ Cheikh Fall bu xolam sedd ci man. Dem na fi sëñ Aydara may sama sëriñ, ne ko fekk moom bokkoon na nekk sëñ Modou Moustapha. Sëñ Aydara ne woon na kër sëñ Modou Moustapha nekk fa ak sëñ Cheikh Fall xaata bañ jaxasoo fa. Léegi ba ma àndeeg Baye Cheikh dem fa, nee na ko Thierno Dieng mii daana ñëw fi man, waaye ñëw gi daan ñëw fi man daf maa doyut ci moom, mu bëgg nga boole maa ak moom sa boole bopp. Sëñ Aydara ne ko sëñ Modou Moustapha jaral na ma ko, sëñ Cheikh jaral nga ma ko, jaral na ma ko, yow mii Cheikh Fall jaral nga ma ko. Ne ma Thierno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bu la Cheikh Fall soxlaatee ma soxla la, te boobu maa ngi ci daara ji, bu la soxlaatee Cheikh Fall soxla la, bàyyi sa soxla dem ci soxla Cheikh Fall ba mat nga door di sama soxla.
Loolu mosuma waxtaan ba jëm ci àgg mu ko moom teyit daanaka nar mu ci woon àgg itam nag, ndax day mel ne daa koy tiitaroo, te man tiitar bi du dara ci man. Waaw, tiitaroo ma dara. Waaw, ndax man xam nañ ne ku ma sa dégg ma jàng ku ne xam nga ne mën na maa jàng. Lii mooy liñ ci mujj a xam mooy lii. Waaye weneen jàngi nu yëkkati wu ne fu ca Moxtaar ak àgg naa fa. Waaw.
Wala mën na sëkk, mën na ko sëkk sax. Léegi lu jiitu ngay ñëw ci sëñ Matar, nee nga daa nga jàng, ndax njàngum kenn nga daan def wala njàngum aw lu jiitu nga ñëw sëñ Matar?
Booba daw mu jàng njàngum kenn, dama daan jàng ñu di ma aw. Waaw, daw mu jàng njàngum kenn, booba dama daan jàng ñu di ma aw. Waaw.
Lu jiitu nga ñëw sëñ Matar da nga daan def njàngum aw, ban daaj nga daan daaj booba nag ginnaaw bu ñëwoo sëñ Matar?
Booba daaju Maxtaar laay daaj rek, ndax booba man maa nga dëkk bu ñuy wax Njingéen. Maanaam bu gàmmu Kalsaan ñëwee, Maxtaar gàmmu si Kalsaan ma fekk ko fa. Boo fanaanee aw ba fajar ma ñibbi. Am na màggal gu sëñ Cheikh Mbacke daan def sagata, mu daan ànd ak Baye Cheikh di ci ñëw. Bu ñëwee boo fa fanaanee ba fajar ma ñibbi. Boo màggal si Touba fanaan Daaru Xudoos fi gannaaw ba fajar ba bët set ma ñibbi, ba màggal ki tas ma ñibbi. Waaye waxtu ma jógee fi moom it la ma déggoon te moom laay jàng, moom laa koy rey ba baa koy gisaat rek. Bu ma koy gisaatee lu ma fekk fu ma fekk mu ne fa it ma fekkaat ko foofa ba may ñëw ci moom.
Ndax am nga ci sa njaboot, moo xam doom joo jur wala koo yar koo xam ne yaa ngi koy tàggat ci li nga nekkoon ci njàng mi, ci daaj bi nga nekkoon?
Maanaam nag gone yi maam moom samay doom dana yëngu ci xasida sax, waaye moom dañuy kuréel lañ ci kuréel bi lañ nekk, waaye yëkkati wuñ ñu di leen aw. Waaw.
Yeneen mag yi jàngkat yi fi nekkoon nga xam ne xëy na sëñ Matar sax moo ci gënoon a siiw nag sëñ Cheikh Fall Xataaba, waaye am na ñeneen ñu fi nekkoon nag ñu mel ne sëñ Cheikh Lo, ñu ngi dégg turam di dégg ay njàngam, ku mel ne sëñ Mat Samba ak ñooñu, ndax ñooñu amoon nga diggante ak ñoom, xamante woon nga ak ñoom it daan roy seenum njàng, wala yow ci njàngum daaj bi sëñ Matar rek nga daan yem? Waaw.
Maanaam mun mosuma roy kenn ku dul Moxtaar. Waaw, Cheikh Lo nag yàlla dogal na moom seen laa commencé def rek, waaye nuyoo sax mosuñu koo def. Bi ma daataan ñëw ci Moxtaar fekk na mu wàcc liggéey, ndax 1964 yooyu yi ma lay wax, man nawet Tuubaa boobu te nawet booba la faatu moom. Mat Samb mii nag yàlla dogal na moom daf maa ëppoon bayre, daf maa ëpp bayre, waaye maa ko magum jàng. Waaw, moom Mat Samb ci boppam. Waaw, ba may jàng moom jàng, ndax bi Cheikh Lo faatoo ba amee at lay door tàmbalee jàng. Te man nee naa la sant nañ ma ay jàng te Cheikh Lo faatu, kon maa ko magum jàng. Waaw.
Booba nag xam na ne lu ëpp ci njabootu sëñ bi ñu ngi fi woon, ci bu dee ci doomi sëñ bi ñu ëpp ñu ngi fi woon, sët yu mag yi boobu ñu bari bari ñu ngi fi woon. Ndax daa nga ànd ak sëñ Cheikh Fall Xataaba ngeen daan dem ci ñi nga xam ne njaboot sëñ bi, ñi nga xam ne doomi sëñ bi daan fa jàng ak sëñ Cheikh Fall Xataaba, digganteem ak mag ñooñu loo ci fekkee yow?
Sëñ Cheikh Fall nag moom bu fekkente ne maanaam amul benn kenn ku ko soxla woo ko sa kër, daw jóg joo jékki-jékki rek jóg demal boppam di jàngale kenn. Moom ku mën a doon loo jege-jege sëñ Touba, boo bëggee njàngam yaa koy soxla woo ko mu am wooña muy àndal ñëw defal la nga bëgg rek nag. Loolu laa ci li ma xam ci moom kat laa wax. La jiitu ba ma ñëw ci moom nag xaw ma lu mu daan def moom, waaye diir bi li ma nekk ak moom ku ñëw fi yow jàngal si ku la yaa ko soxla woo ko. Waaw, Maxtaar mi itam noonu la àndee woon ak Cheikh Fall. Bi fi Maxtaar jógee it, bi fi Cheikh Fall jógee it noonu la àndee ak noonu, ku ko soxla yaa koy woo mu ñëw defal la la nga bëgg. Waaw.
Ok, jërëjëf. Kon naa ñu ngi leen di sant bu baax rek, ñu ngi leen gërëm ci teewaay bi, ñaan yàlla defal leen fan yu gudd ngeen gunge ñu ba ci kanam kat Cheikh Al Khadim. Sant nañ leen baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.